Maanaam dafa tax mu yóbbaale leen daal ay gone yoo xamante ne bii peut-être mën nañ ne ñoom dañoo jàngul wala dañoo xamul ak yu ni mel. Ba tey ñuy wax yenn wax yoo xamante ne bii ci yow sax boo ko déggee, maanaam da nga naan ñii est-ce que dofuñ. Maanaam lan ngay wax ci loolu tey jii ci ndaw ñooñu la nga xamante ne bii maanaam ay nit yi àddina rek ñoo tax ñuy def yu ni mel?
Waaw, ndaw yi da leen a yarul rek, foofu laay tàmbalee. Waaye nag mujjug jamono moom di nga ci gis lu ne. Waaye bu dee ba sañ a jël ab sëriñ di ko tëkkaleeg nitug diine, di ko tëkkaleeg sëriñ Sëñ Tuubaa, xam nga ne ñu ngi ci mujjug jamono. Am na vidéo bu ma seetaan boo xam ne waaye dani ba ni sa xalifa généraux yëpp kërub Sonko bu moo ñu ko gënal. Muy wax ju doy waar joo xam ni moom te àdduna rek la, ñoom lii ñuy xëccu lépp àdduna képp la. Waaw, fii nii lay te fii nii rek lay yem, te loo ci wax rek na rafet, ndax nit kat bu jógee bay wax war naa xool diggante ak boromam. Wax ji mu wax ba xam bu ko waxee maam heure bi mu ko waxoon dana ko fekk kam du ko fekk. Xale nag war na leen yaraat bu baax a baax a baax a baax, toqi leen, ndax seetaan mi dafa bëri. Loolu rek moo ko waral. Ñi gis ñi ne ci mbedd mi di sànne ka nangam rek di ne yurut, waaye ku koo xam ni ndaw nga jaar nga jaar fa nga war a jaar, am na loo xam yow sax mën naa xew ci réew mi ba jàll te doo ko yëg. Man am na yu bëri yoo xam ne dama ko nettali ndax siifuru ma ko sax, sama yoon nekku ci. Man nag moom li fi Sëñ Tuubaa bàyyi rek, man ci loolu rek laa nekk, te ku may waxale ci loolu laay wax ak yow. Ndaw yi nan dellusiwaat seenum xel bu baax a baax, tey moytu nit àddina yi nga xam ne amul benn njariñ. Koo ci fal ba mu gënal la sa waajur wala mu gënal la sa sëriñ, tey bu faloo la lay métti moo la koy tegaat. Ñin fi fal ñépp danoo xeex, dañ leen a xeexal la xeexal la xeex ba toog, bu toogee ñu xeexalaat keneen. Kon nag war nañ cee yow bu baax, tan xam ne ñii ak ñun la ñuy wut ak ñun la ñuy wut bokkul. Waaw, nan xam ne Sëñ Tuubaa mii ñu am, ñu ko bëggoon am bëri na te ñun la ko suñu borom seddi. Waaw, nan ko jàpp bu baax a baax a baax. Waaw, kon daal foofu lañ ci mën a kii rek, di sant nag bu baax ci plateau bi, di sant sëñ Sidi bi nga xam ni mooy jëriñu kër gi, di nit ku baax. Man Yàlla dogal na ni man du ma dem benn site internet, ndax lan la laaj mooy ay mbirum social, te loolu seen yoon nekku ci. Waaye nag fii day sama kër, ndax Sidi bi man ak moom ñoo yoroonoo gaabu jaa bokk noonu nekkoon Daaru Xudoos xel comme bokk jaar ay daar yu bëri. Ma xam ni ndaw la, waaye loo xam ni sëriñ bi rek ko ñor moo waral saa bu ma soxlaa rek damay dagg sama yitte yëpp daal dikk. Di sant nag bu baax ku ci mel ni sëñ Bàcc Fallum suñu seen ndigal. Ndeysaan tey bi mu gisee yëf yi, ndeysaan damaa woo bég ci lool, kontaan ci ak sëñ ndigal kala, ak ku ci mel ni sëñ Cheikh Mbacke Fall moom sëñ seen ndigal. Ndeysaan tey bi ma dugalee image bi ñu ci bëri dañ maa woo. Di sant nag ñi nga xam léeg-léeg damay ànd ak ñoom ci social bi, ku ci mel ni soxna Mariama Diouf xaritu papaam nekk ba Milan, ak ay ñoom wiis ak mbooleem ñoo xam daal damay ànd ak ñoom ci social bi, ak ku ci mel ni sëñ Saliou neex jamono nga xam ni moom it sama lépp la, moom it ñu ngi koy sant. Di sant soxna Jaara mi nga xam ne moom it Dakar la ne, wax dëgg Yàlla nga xam ne su ma demee Dakar këram daay ne ba keroog may dool ma ñibbisi te dara du manqué. Waaw, ñu ngi sant ñëpp daal, di sant nag waa fondation bi, waa fondation Khidma Serigne Saliou. Bu ñu santee ba noppi te santuñu leen day am lu mu nuru, ndax fondation la boo xam ci liggéey Sëñ Tuubaa rek ci la nekk, liggéey Sëñ Saliou ci la nekk. Ñu ay ndaw ñoo xam ne bëgguñu dara lu liggéey Sëñ Tuubaa, ñu nekk ci biir Sëñ Sidi mi jiite ko. Wax dëgg Yàlla ñun ndaw yi am pëste fan yi rek gis nañ liggéey bi ñu def, day lay lu mel ni seen xéwal def ko ay mbana, xam ne daal yitte woon na ko, ñu def fa ay mbana yu baax yóbbu fa. Waaw, ñoom ñu ngi leen di sant te ñaan pëste bi gën a yokk. Waaw, nañ koy gën a yokk pëste bi, liggéey Sëñ Tuubaa moom lu ñu ci def rek doyut. Waaw, jërë ngeen jëf.
Macha Allah, mbokk yi, Serigne Mara la woon, macha Allah, ñu gën ko xam ci borom jinne, mu ne ko nit koo xamante ne bi macha Allah nit ku baax la, waaye itam nit ku am yar ak teggin la, waaye.